Murit bis mi ak laay yi am nay siru ci sun diina jiital ko moo di bi yaru. Yarub diina lay xam la mooy tarbiya, ko am yar te yàqu ko am maafiya. Jëf ak jàng ak julli yi yetti jiim, ku leen fonk ngir Yàlla doo xëy di miim.
Asalaamaaleykum yéen bokki julli, bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu ci turu Sëñ Cheikh Aliou ak rakkam. Bu ngeen gisee jotaay bi daa leen fàttali loo xam ne fàttewu leen ko sax, xam naa ne mooy waajtaayu bis Sëñ Bass Seck bi ñu dëgmal. Ñu soññ suñ bopp, danañ ci soññ ak ñu war a soññ mu bokk taalibe bi ci wàllu daayira yi. Na ngeen daan ñëwee ci rafetaay, na ngeen fexe ba mu gën a yokk. Ñu ngi leen woo ngeen teel a ñëw. Ñi daan wàllu alquran ja, wàllu xasaay di salaatu ala nabi, lu ci waay mane ñu ngi ciy soññ suñ bopp, da ci soññ ku ci Yàlla man loo. Yéen daayira yi nga xam ne yéen a fi daan teew nag, balaa bi fii ñëw, jàkk bi fi na ngeen teel a ñëw, ndax li waral organiser beeg bale dëkk beeg setal beeg deferaat bi, xam ngeen ne ko daan defee, na ngeen fas yéene teel a ñëw defere ko nu raw noonu. Sëriñ bi ne mu ngi leen séntu bitim réew, biir réew mi yëpp, mu ngi woo ñëpp, mu ngi woo ñëpp, mu ngi woo ñëpp. Ku dëkk ci réew mi, ku dëkk bi, sëñ baa ngi woo ñëpp, na ñëpp teew. Le 26 février mooy bis bi. Ku ko dégg ku ne mu jot ko mbokkam taalibeem. Yéen nañ càgg ak jàmm, càkk ak tawfeex, barke borom Tuubaa.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootuk sëriñ Bassirou Seck ci ndigalal sëriñ Cheikh Aliou Seck, mu ne ñu ngi woote màggal gi, màggal ak Touba Saloum la 27 février incha allah. Di ci soññ sama bokki Taayif yi ak bokki Koungheul yi ak bokki yi di murit. Sëñ bi ne mu ngi leen di séenu, mu ngi leen di woo ñu bàyyi xel taxawu bis bi nañ ko daan taxawee. Kon ñu ngi leen di soññ ci taxawaay bi ak yitte ji ak yéene ji ak nu mu gën a rafetee ba mel na nu dàq nam daan mel ci barke Cheikh Mouhamadou Bassirou Seck.
Gannaaw nuyoo bi nag, may soññ sama bopp di soññ samay bokki taalibe ci bisab sang bu sedd bi Cheikh Mouhamadou Bassirou Seck. Le 26 février mooy bis bi. Balaa booba nag nañ ko waajal, fas yéene nag kenn ku ne def na ko def muy bisam. Kenn ku ne bu ko defee muy bisam rek bis bi dina rafet. Kenn ku ne daal nga jëfee ko ngir sa bopp, ndax Cheikh Bassirou Seck da lim kenn ku ne lebal na loo xam ne mënoo ko koo fay. Kenn ku ne Cheikh Bassirou Seck lebal na loo xam ne amoo payam. Kon nag jàppale ko ci bis bii wareef la ci ñun.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci Touba Saloum ci kër Sëñ Cheikh Aliou Seck. Yal na Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem ay rakam ak mboolem ay taalibeem ci barke Cheikh Mouhamadoul Bassir. Bu ngeen gisee jotaay bi nag, da ngeen xam li ko waral, muy ñuy woote bi ñuy wooteel Cheikh Mouhamadoul Bassir, muy le 26 février ci Touba Saloum. Ñu ngi ci woo ñëpp, di ci woo jullit ñi, di ci woo murid yi, rawatina nag murid yi. Cheikh Mouhamadoul Bassir nag buñ koy wooteel ci Sénégal dafa war a yaatu, ndax Sénégal gépp ko bokk ak Gambie, ñëpp xam nañ Cheikh Mouhamadoul Bassir. Région Kaolack nag ñoom ñoo ci war a gën a wuyu si wooteem, ndax ku fi dëkkee ku ne xam nga ko. Waaw, mën ngaa seere ak jullitam, mën ngaa seere ak muritam, rawatina nag njaarim gam daan siyaare ji ak Touba. Woo ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn, na ñëpp ñëw ci bisam boobu, jàppale ñu ci màggal ga, def ci lañ ci war a def ci alquran ak xasida ak salaatu ala nabi ak masla ak bokk yi. Ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp ku ñëw ci bis bi daal, ñu ngi ñaan Yàlla mu faj si aaju ci saayir ak ci baatin. Ñoo ngi ñaan it ñu teewee ko déwén bare bare ba bis bi ñëw ci jàmm, weesu ci jàmm, buy deswaate fekk ñi fi. Ñu ngi ñaanal sëriñ bi, di ñaanal njaboot gi. Cheikh Mouhamadoul Bassir nag la wéykat boo waxoon, kum jamonool jëfal na la, boo ko xamee boo ko xamul jëriñ na la. Loolu rek dafa doy sëkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatuhu wa baraka.
Mbokk yi fi teew ak mbokk yi seetaan jataay bi, mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki wëllëre yi, ñu ngi leen di fàttali bis biñ daan defal sunu sëriñ, sunu waajur wa Cheikh Mouhamadoul Bassir Seck, ci njiital sëriñ Cheikh Aliou mi toog di ab xalifaam, ànd koog mboolem njaboot gi ak soppe yi. Koy def ci ndigalu sëñ Muntaxa Mbakke, di ko def ci ndigalu sëñ Ahmadou Mokhtar Mbakke Daaru Xuddus, di ko def ci ndigalu sëriñ Abdourahman ibnu Alaaji Cheikh Ahmadou Fatma Gaynde Fatma, Cheikh Abdourahmane Mbacké, di ko def ci Moustapha Mbacké Mohamed mi nga xam ne mooy buntub kër gi, di ko jaarale nag ci sunu kilifa ci askan muy sëriñ Abdou Salaam Seck ca Daaru Salaam Wanaar ak ñi ñu bokkal borom daaru mu demoon Sëñ Tuubaa ñëpp. Ñi ngi wax nag ne na ko sëñ bi daan waxee njàngum alxuraan mi muy ay kaamil, ko mënut ay kaamil te man dara ci alxuraan, moo xam ay suratu Yaasin la, moo xam suratul mulki la, moo xam ay lixlaas la, ak xasidaay sëñ bu mag bi Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, salaatu ala nabi, istixfaar. Ñu ngi sàkku itam sag teewaay nga ñëw ñi ànd, ndax mbooloo yërmande la, yonent bi moo ko wax. Rawatina nag ko xam ne taalibeeb kër gi nga, mbaa dëkkandoor, mbaa wala réew rafet, ñëpp nañ ànd ñi dajee fi Touba Saloum def xatmu bi, kenn ku nekk indiyaale la mu jot a def ci ay ñaan. Kon na ñëpp wuy si fu kàddu gi yegg rek, ñu nga ca ñu gëm yàlla ci ñaan, da ca woo ñu gëm yàlla ci man cee bokk ak nuñ ci mën a bokkee, rawatina na taalibey kër gi ci Gambie ak Sénégal, ci capital yi yëpp. Bu ñu limee daam ñu ñu bàyyi te sant ni wenn la, loolu lañ bëgg ci ñëpp. Ku ko mën nga defal ñu ko, ñi ñaan yàlla mu nangu ko te jottali leen yool bi te bàyyee ñi tiyaaba ji. Loolu la sëñ bi wax. Ñi ñu bokkal tund wi te ñi ay kilifa am ñu ne ci seen gannaaw ñëpp, ñu ngi leen woo ci bis bi te di leen ko sant niñ ko santee suñu njaboot ak bopp ci ay ñaan ak teew ak teewal kum ci mënti doon. Tàmbalee ci Daaru Salaam kër Omar, Sëriñ Omar Ndaw, Alaaji Mouhamadou Bachir Ndaw muy xalifa bi ak ay rakkam, sunu bokk ñooro yi, imaam ratib bi ak ña ca topp, sëñ Babacar Diop, sëriñ Abdou Salaam bu Kaba Daaru Salaam, waa Daaru Salaam wanaar gépp ñi nga xam ne ci gannaaw sëñ Abdou Salaam, Alaaji Baba Hawa, mbokki maabo yi, mbokki tund wi yëpp, sëñ baa ngi leen di fàttali bis bi di leen ci woo. Rawatina nag sunu bokki jëwriñi sëñ Tuubaa yi nga xam ne sunu maam yi ak seen maam yi àndoon ñu jaxasoo woon lool te ñu jaxasoo ñun ba tey, mooy ñi sant Dramé bokk ci sëñ Moussa, moo xam ñi dëkkee Pakacar la ak dëkk yi yaay ci Pakacar, muy Taïf ak Bayla ba Kër Matar Faatu Jaagaan, ñi ngi woo ñëpp ñi ca bokk, leen xamal ne seen yëfi bopp la, noonu lañ ko dundee, ñu ngi leen koy fàttali. Ndax ni ko da waxee rek, tur moom pour xàmmeante la, tur wi fii la, waaye ñoo ma ko bokk na ko suñ kilifa yi daan bokkee. Ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Bis bi daal luñ ko doon fonk fonk, jàpp ne mataluñ, tax na ren lañ ko gën a fonk, te bu déwénee it noonu, yàlla nañ ci yàlla boole. Kon waa dëkk bi ak li fi gën a jege teel a ñëw ñu setal dëkk bi, ndax ni ko ki doon nettali waxu sëñ bi, sëñ Basiru bi nettalee, setal kër ga ak penc ma ak mbedd ma, loola mënunoo xaar ba gan ñi ñëw ñu di ko def, dina am lum gàllankoor. Kon ñi fi gën a jege ñëpp, mbaa ku ci mën a booleel sa bopp, na nga teel a ñëw ñu bokk liggéey boobu. Te ku dégg xibaar bi it, képp kuy wéyee sa kaddu mbaa ku say kaddu saf, na nga ko ca woo ci ñaan gi, ci xaside yi, ci alxuraan ji. Ñu dugg ceeg bisimilah yi, génn ceeg alhamdulilah yi, yàlla bu ma am benn gàllankoor. Yàlla ci yaatu yërmandem, yàlla nañ ci kawe, yàlla nañ ci wan lu kawe suñ njorto, teñ bokk ko mboolem ñi sàkk lu baax ak fuñ fi mën a nekk. Wasalaamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.